ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 12 ci weeru koor ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 14 ci weeru avril ci atum 2022. 12 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na, li ñu ci gën a taam mooy ko ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi musloo sa ngërëm ci saw mer, maa ngi musloo sa njéggal ci sa mbugal, maa ngi muslu ci lépp lu baaxul, mënuma laa sant dëgg-dëggi cant gi yell ci yow. Allahumma a'udhu bi ridaaka min saxatik wa bi mu'aafatika min uqubatik wa a'udhu bika minka laa uhsi sanaan alayka anta kama asnayta ala nafsik. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: julli juróom ak jullik àjjuma ba àjjuma ci dellusiwaat ak weeru koor ba weeru koor wi dellusiwaat dañuy far li nekk ci seen diggante ciy bàkkaar bu ñu wattandikoo bàkkaar yu mag yi. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alsalawaatu alxams waljumuatu ila aljumua wa ramadaanu ila ramadaan mukaffiraatun ma baynahunna ida tanabal kabair. Rawaahu Muslim.
عليك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي مد